Nekk doomu Sénégal, waaye it demoon ca biti réew di fa daan dooleem. Gannaaw daan doole bi nga xam ne rek moo ngi ko doon def foofu, daal di fa am ab jafe-jafe moom ak benn ndaw boo xamante ni ndaw sax da ko rek daal di tax ñu daal di ko téye ca yoon. Mu nekk cas boo xamante ni depuis boobu nit ñi nangi naan nañu dem ci lien bi, ñu daal di signer li nga xam ne mooy pétition bi pour ñu bañ koo yóbbu rek ci kaso bi. Gannaaw ba ko femme bi ne ndax da ngay déglu musique, mu ne ko Alxuraan lay déglu. Mu daal di dem ci péage bi ni ko na ko may, mu ne ko fii mënuma ko, mënuma la fi may. Mu ne dañ ko bëggoon a séquestré. Juriste ju Cheikh Tidiane, lii it nekk loo xamante ni daanaka si à la une ñëpp ñi ngi àddu du ci jëm. En tant que juriste tey, sa gis-gis ci côté bi dama koy rek daal di soxla bu baax, lan moo ko ci mën a fekk?
The American authorities, the American justice, I'm talking to you.
Xëy.
As you may be well aware, Serigne Saliou Ndoye is a Senegalese citizen who left our country to seek better living conditions in the United States. So as a taxi driver, he has been accused of sequestration by a female passenger. The female passenger wanted him to play music. Then he says, "I prefer the Holy Quran to music." By the by, the female passenger wanted to get off the taxi in the middle of the highway. Then Serigne Saliou Ndoye refused because it was very dangerous. Dangerous. It was a danger. And he would be responsible for what could happen to the lady. Now he is arrested. You, the United States of America, you have been fighting for freedom. You have been fighting for the respect of human rights. Now, we Senegalese people, now Serigne Saliou mainly is victim of your human rights. We only want justice. Unfair justice is injustice. I'm talking to you, dear American justice. Will you imprison Serigne Saliou because he misunderstood your language? I'm talking to you, the American justice. Will you imprison Serigne Saliou because he misunderstood your culture? Not at all. That's not an offense, the fact of misunderstanding a language or the fact of misunderstanding a culture. It's unfair. It's unfair. But we begging you, we begging you to release him. We begging you to release him. Serigne Saliou is a great guy. Serigne Saliou doesn't know about sequestration. Serigne Saliou doesn't know about rape. He's not a rapist. So we want you, we begging you to release him. To release him automatically without any conditions. That's what I am asking for. That's what I am asking for. Because we all have been fighting for human rights. So that's my last words towards you. I'm begging you to release him because he is a man of values. Serigne Touba is his guide. And whoever talks about Serigne Touba talks about Sokhna Diarra Bousso, Mame Diarra Bousso. And if we talk about Mame Diarra Bousso, make sure that Serigne Saliou knows the values of women. So how can he do something like that, meaning sequestrating a lady like that? I don't agree. Soxna Ndeye Astou, gars yi laa doon waxal.
Wax nga gars yi ba pare.
Waaw, booy wax ak gars yi des fois Xaal day dugg.
C'est important. D'accord, dangaa demoon xaal.
Waaw, xaal day dugg.
Am na ku ne xamul li ngay wax de, waaye nee na amin, nañu wax amin.
Xaal day dugg parce que am na loo xam ne Boo bëggee mu yegg, da nga koy wax ca lañ dégg.
Effectivement.
Li ma doon wax, waxuma woon ak waa Sénégal de.
Koo doon waxal?
Ñoom laay waaj a waxal waa Sénégal, waxuma woon ak waa Sénégal.
D'accord.
Waa États-Unis laa doon waxal.
Waxal ak waa Sénégal nag.
Justice bu américain yi laa doon waxal.
D'accord.
Mais aussi seen autorité yi laa doon waxal. Pour wax leen ci kaawu kii di Serigne Saliou.
D'accord.
Bi xam ne victime la ci mbir mi. Non seulement xëy na comprendrewul seen culture, mais seen langue bi comprendre ko noonu. Ba amaana ni ko dam bi laajee, moom it mu wax li nekk ci xolam, parce que comprendrewul seen culture. Mu wax ne moom lii moo ko gën a lii. Ndaw si bëgg wàcce en pleine route, mu bëgg wàcce pour sauver ko, bañ drame am, bañ leneen am, mu ne ko déet, continuer ak oto bi. Ndaw si jël téléphone am, message keneen pour mu woo police. Noonu lañ ko si jàppee. Te amaana bu déggoon anglais comme ni mu waree, même police bi mu ñëwee dina expliquer policier yi ba kenn du ko jàpp. Mais xëy na victime la ci langue bi, victime la ci culture bi. Kon lu mel noonu nag mënuñoo seetaan ñu ko ciy tëjee, nit koo xam ne deful, koo xam ne Thiès gi la dëkk, Medina Fall la dëkk, xamul lan mooy séquestration, xamul lan mooy viol, xamul lan mooy tentative de viol, xamul dara lu dul jaamu suñu borom. Wax Serigne Touba mi xam ne moom mooy guidam. Kon lu mel ni bu amee, ñun ñëpp ñoo war a toog jàpp ci pour ñu bàyyi ko. Te jàpp ci bi ci njëkk mooy wax lu ñooñu dégg pour ñu mën a comprendre, xam ampleur bi fi mu toll. Moo tax moo commencé wax ko en anglais pour ñoom américains yi ñu dégguñu, xam ne ñun Sénégal yëg nañ mbir mi te d'accorduñ ci àtte bi ñu ci bëgg a def. Moo tax ñu bëgg ñu def ci justice comme ni mu waree. Mooy lan? Bàyyi nit ki mu dem. Waaye ndaw si tamit ñu wax ak moom, parce que lu ni mel dafa ñaaw te si moom la jógee. Parce que yéeg ci oto, nit ki mu ngi lay yóbbu fa nga war a dem. Donc xamal na leen moom diineem la la wax. Ñoom dañoo war a respecter suñu diine. Américains yi dañoo war a respecter suñu diine.
Mooy dëgg.
Parce que nit ki am na droit ni man de du ma déglu musique. Lii de moo ma gënal musique. Yow yéegal rek, l'essentiel fa nga bëgg a dem na la fa yóbbu. Wala poliment mën nga ko wax, bu fekkee da nga bëgg musique, poliment nga wax ko ko, yéen ngeen waxtaan ci. Bu fekkee dina la ko tegal, mu tegal la ko. Waaye man gëm naa ne nit ki nekkul lu mu la bañal carrément, suñu borom moo dogal yéen ñaar pour ngeen comprendre ante du yombee noonu. Parce que niveau am ci anglais tolluwul fenn foo xam ne am na nooy waxee mu lay comprendre. Donc loolu tamit daf ci am, dafa am barrière linguistique dafa am ci mbir mi, mais aussi dafa amoon barrière culturelle dafa amoon ci mbir mi. Donc loolu nag mënta tax ñu bëgg ko ci tëj, te ku mel ni man du ko nangu, te bépp Sénégal du ko nangu. Justice pour kii xam ne moom mooy Serigne Saliou Ndoye, dañoo bëgg ñu libérer ko parce que deful dara lu dul comprendre seen culture carrément wala seen langue carrément. Loolu mënul tax ñu tëj ko ci. Tey jii américain bu ñëwee Sénégal ñu ne comprendre wolof, ñu tëj ko parce que dafa waxee ni wala dafee déedéet, du am. Kooku da nga koy jéem a jàppale moo adopté wu, da nga koy jéem a jàppale pour mu intégré wu, mais pas nga koy tëj. Jërëjëf.
Aïcha, am na solo bu baax a baax Chérif Diouf, Cheikh Tidiane, mu mel ni rek message bi yàgg àgg na. Donc tra yow it sa gis-gis ci mbir bi dañ koy rek soxla bu baax a baax a baax.
Waaw, Ndeye Astou, sëñ Saliou de li ko dal metti na trop. Metti na lool vraiment parce que.